Ok, asalaamaaleykum yaay booy, ñu ngi lay nuyu, jëlal ziyaar.
Delloo ziar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaan Cheikh Ibrahima Ndiaye yàlla na fi yàgg te wér. Bis bi moom bis bu neex la, bis bu sedd xol la. Ñu ngi ñaan rek lépp luñ fi ñaan rek yàlla na ko Yàlla sa borom bi nangu, Yàlla may ko fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Ñi ñaanal maam Faama Yàlla fëgg boppam, delloo si ko ci njaboot gi ak fan wu gudd lool wu ànd ak wér. Kontaan naa lañ def, xam nga di nga mbég mbégte moo xam ne wax bi du yomb, waaye kontaan nañ.
Lii nga may laaj nag, boo ma ko laajee danaa sawar lool, ndax Cheikh Ibrahima Ndiaye dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér. Bu maamam soose tegoon tànkam rek la teg tànkam, di ko ñaanal taxawaayam bii mu yàlla na yàgg te ànd ak wér. Lépp luñ fi ñaan yàlla na ko Yàlla nangu, yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko. Ñun dañu mooy suñu sàppoor. Waaw, waa kër Imaam Ndiaye ñun dañ koy ñaanal, ndax ba nijaayam génnee àddina ba léegi moo taxaw taxaw nijaayam, lépp loo xam ne rek war na fa mu ngi koy def bu baax.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu bu baax, jël ziyaar.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi salala te ajaratu Faama Ndiaye, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla may wér, di ñaanal Ibrahima Ndiaye fu mu bëgg a egg tam neex Yàlla, yàlla na ko fa Yàlla yeggale. Man mbokkum jolof jolofam laa, waaye am na fu mu noo teg, am na fu mu teg sama waa kër. Fa mu ma féete ak fa mu féete sama waa kër, yàlla na ko fa Yàlla féete. Baas bi muy baas, yàlla na ko baas ba ay sëtam di ko baas, mu fekke ko ci kàttanu Yàlla ak daraje yonent bi. Ñoo ngi koy ñaanal daal Yàlla bu mu fakkastalu, Yàlla bu mu tiit ci barke yonent bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñun oustaz Ibrahima Ndiaye bu maam Socé Ndiaye bu wootee rek mel na ni waa koñ bi ñëpp a woote. Donc ñun ñoo nekk jigéen ñi nga xam ne ñoo gérer waañ bi. Donc di ko def chaque année, mu nekk fierté si ñun, surtout ñun le groupement Ànd Booloo Defar Medinatul Munawara, nga xam ne ay jigéen yu jàmbaar lañ, jigéen yoo xam ne tey jii si koñ bi lépp lu oustaz woote rek taxaw ba jeex, parce que moo ñu ko jiw. De ça, comme ni ma leen koy waxee à chaque fois bu ngeen ma joxee micro bi, mun wax ne kon ji tey jii bu baaxee ñun jigéen ñi ñu xam luy l'islam, c'est grâce à Cheikh Ibrahima Ndiaye.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi di nuyu mboolem ñuy seetaan Moukhlisina TV, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, di leen wax ne man la Aliou Ndoye, di woykat si daayira bi, di taalibe Cheikh Ibrahima Ndiaye. Waaw, bis mi wax dëgg Yàlla taxawaay bu yaatu lañ si am.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi lay fay bu baax soxna si. Waaw, man la ñuy woowee Baye Sall bu Cheikh Ibrahima Ndiaye. May nabiyeen ci kër gi, may tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu mooy sama wàll ci kër gi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, soxna yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay fay di la nuyuwaat tamit. Ñun ñooy jigéenu Muxlisina wala Muxlisaat, di yéen jigéenu soppe Cheikh Ibrahima.
Waaw, mu mel ne ñun la rek, ñun la waa Muxlisina, jigéenu soppe Cheikh Ibrahima, en même temps jigéenu Muxlisina wala Muxlisaat.
En premier lieu dañoo nekk jigéenu daayira Muxlisina wala Muxlisaat, mais kon que dañoo am benn année boo xamante ne ubbi nañ fi soppe Cheikh Ibrahima, ñun tamit ñu sopp Cheikh Ibrahima lool, bëggoon cee bokk nag, ba tax ñu bokk ci am ci ay poste te it nag moo tax ñu woowee suñu bopp ñaari tur yooyu yëpp.
Man la Khoudia Noxo, di magu Cheikh Ibrahima Ndiaye, taawu kër gi. Waaw, yore waañ bi nag, di borom waañ bi, loolu la Yàlla dogal. Programme bi lu ñu ko tëralee mooy defar na ndékki yi ba pare, nit ñi ndékki nañ gannaaw salaatu tasbih bi, ñaan Yàlla fekkee ko déwoon, Yàlla nangu ñaani ku am aajo Yàlla faj ko yëpp, sëñ bi def na si ñaan, macha Allah.
Nuyu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam yaa Oustaz, ñu ngi lay fay.
Mu mel ni yéen a yor wàllu waañ wi.
Waaw, ñoo yor wàllu waañ bi de, ñu ngi koy doxal comme nit ñi ko sante quoi. Man maay président organisation bi, maa ngi fii, ñu ngi koy gérer nu mu waree daal. Waaw, ñu ngi def suñ kéemtalaay kàttan pour mu réussir.
Asalaamaaleykum sang, ñoo ngi lay ziyaara.
Ñu ngi lay doole ziar bu baax.
Tur beeg fan nga jóge?
Man maa ngi tudd Mor Gueye, jógee Bambilor. Waaw, gàmm gi bi muy door de am na lu ma ci xam, ndaxte booba oustaz mi ngi luye ñu ko daan def kaamil, mu ma ci daan woo ci lu bëri. Booba daara ja ma nga côté bële.
Waaw, ñu ngi lay delloo nuyu.
Maa ngi fekk goog koo xam ni lu waay bëgg a xam ci Seydi Ibrahim, boo yegg ci moom mën ngaa bañ làmb ci feneen.
Waaw, di la delloo ziyaara, di sant bu wér, di am mbégte bu baax a baax a baax.
Ana fan nga bàyyikoo ni?
Linguère.
Jolof, fu ñu wax Juri ak Njaayeen, waaw.
Imaam, ñoo ngi lay ziyaara. Tur bi ak fan nga bàyyi ko?
Ñu ngi tudd Ibrahima Ndiaye, ñu ngi jógee ba Richard.
Alhamdulilah.
Waaw, gannaaw sant Yàlla jël seen sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ngir wuy si woote ci Yàlla. Borom bi subhaanahu wa taala dafa waxoon ne yéen ñi gëm, bu leen wooyee si Yàlla, na ngeen li leen di dundal, na ngeen wuyu.
Gis ne moo jiite salaatu tasbiix bi sànq, moom la ko saas joxoon ndigalal ñu dala laaj loo ñu mën a wax ci Seydi Ibrahim lu gàtt.
Waaw, gannaaw ba ñu sant subhaanahu wa taala, di julli si sallallahu alayhi wa sallam, xam naa rek oustaz moom wax ci moom xam naa dina jafe lool, waaye xam naa ñu wax ci ñaari cadre kon ñu ko waxee rek. Ah, nit la koo xam ne nitu Yàlla la, ku Yàlla may la, borom xam-xam la, ku lewet la, ku am yërmande la, waaye koo xam ne ku bari kersa la.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, ngeen masawu coono, macha Allah. Cheikh Alpha, ñu ngi lay dalal ak délégation bu am solo bii nga àndal, muy sëriñ yi, muy soxna yi, ñu ngi kontaan bu baax.
Mbokk yi tedd yi bàyyi ko ba Gàmbi, nga xam ni ay heure koy daw, ay kilomètres ngay romb. Kon nag tabarakallahu, ñu ngi leen di dalal ci ndigalal Seydi Ibrahim, waaye ci kaddu Cheikh Hassan Gueye, di ñaan Yàlla seen ñëw bii Yàlla na nekk ñëw fajuk xaajo zahiran wa batinan. Cheikh Alpha, bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñun de suñ kàddu du bari. Olof dafa am lum léebu, mu ne lim saf ki ko muccaa ko xam. Da nga wax ay kilomètres yu bari ne lañ daw ñëw, su ko jaru doon rek duñ ko def. Waaw, nit ki nag ki wax sa mbaax mu ngi dencal lu bari ci mbaaxam te waxu ko. Ñii dañuy wax rek ñun suñ mbaax, waaye ñoom seen mbaax ñun foo ko natta rek ñun xeeb nañ ko.
Est-ce que mën nañoo xam noo tudd ak foo bàyyeekoo?
Man maa ngi tudd Fatou Samb, bàyyeekoo Gambi. Waaw, Gambi, waaw, wax nga dëgg de, daw nañu ay kilomètres yu bare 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 bare, macha Allah. Ibra nag suma borom kër moo tax ma xam ko, na Alpha. Yàlla def nag mu nekk suma xarit, ma xarit bu baax a baax a baax, macha Allah, bëgg ma lool nag. Gisoo dañ yegg si sax mu ne suma jëkkër ana suma xarit. Waaw, gàmmu gi de yokkute rek lañ ciy gis, moo tax at bu nekk ñu ñëw.
Foo bàyyi? Maa ngi tudd Fatou, sant Konte, bàyyi ko ba Gambe. Suma diggante sëñ bi, suma goro moo tax ma xam ko, te macha Allah, depuis boobu ba tey yokkute rek lañ ci gis. Te di ñaan Yàlla nag at bu nekk rek mu gën a yokk rek.
اللهم صل وسلم على